Génnul mu ni laisse-moi gouverner. Est-ce que dañ ko bàyyi mu gouverner, loolu moo tax bëgg de ses responsabilités? Et qu'est-ce qui explique justement congé bi nga xamante ni si moom bëgg na koo jël?
Waaw, jërëjëf Adji. Congé bi démb moom moo ko annoncé ah fële ci diwaanu conseil des ministres. Mais man jàngat bi ma ci am en tant que premier ministre bu jël congé, man dama ci d'accord quoi, parce que nit moom booy liggéey, bu fekkee ne da nga nekk ci sentir coono wala feebar wala am du la dal, loolu mun nañ comprendre nga jël congé. Mais man ci li ma d'accordul mooy congé bu amut soubassement, congé bu amut motif, congé boo xam ne mënoo ko layal. Damay jékki rek jékki jël congé, d'accorduma ci bu fekkee waxoo ju lan moo tax nga koy jël. Beneen bi mooy Ousmane Sonko, gannaaw ba mu njëkkee feebar, la taxoon sénégalais yépp génne ci moom mere ko, mooy dañ ko gëj a gis te xamuñu lan moo tax. Mu ne bii pa su ma feebartee dinaa leen wax lan moo tax, mais su ma feebartee dinaa ko teel a wax, parce que bu njëkk ba bi mu toogee ba heure bu ko neex bëgg a ñëw liggéeyalaat askan bi, lañ ko wax ne lan moo la daloon, yow foo newoon, mu dóor a ne dama feebar. Bii pa mu bëgg a ñëw rectifier, gën a toj kaas, parce que dafa bàyyi maanaam ba nañu maanaam damay jël congé, mais motif bi waxuñu ko, maanaam tooñaat nañu la raw la mu ñu njëkk a tooñ bu njëkk bi. Beneen bi mooy lu tax ma ne la d'accord naa ci congé bi. Yàlla suñu borom, même Alxuraan, bible ak li nga xamante ne moom mooy le judaïsme, ñetti diine yépp d'accord nañ ne bokk nañ point de commun ko ne Yàlla suñu borom juróom benn fan yi mu defal àdduna yépp, maanaam juróom-ñaareelu fan bi dafa daal di noppalu.
Tout à fait.
Yàlla bi ëpp maqaama ci mbir bu nee maanaam sonn naa bay noppalu, maanaam loolu doomi aadama sañ naa noppalu. Kon Ousmane Sonko noppalam boobu amuma ci problème, mais la nekk ca gannaaw noppalu ba, parce que Yàlla même bi muy noppalu daf ñu ne damay noppalu ngir jàngal doomu aadama ne maanaam mën lépp def lépp baaxut.
Tout à fait.
Mais Ousmane Sonko gannaaw bi mu bëggee noppalu, lan lañu na ma jàngal ci noppaloom? Beneen bi léegi, xanaa Sonko dafa jàpp ne moo gën Joomaay quoi. Joomaay bii nii jur na doom, jur na doom laa wax de, ñu war a ngénte, taxul mu noppalu. Teewut maa nga mu ngi doon dem ci suñu bëgg-bëgg lañ ko sant, moom mu koy def. Waaw, li ma bëgg ci moom ak beneen citoyen li mu bëgg ci moom, xam ne moom ma yilif yilif keneen, continuer di ko def. Joomaay am na fi dëj laa la wax de, dëj maanaam maamu jabaram, première dame, maamam décédé fi. Joomaay bàyyi léppam, def lam cay def, wax lam cay def, doxal. Teewut moo xam ne dëj de sama maanaam goro moo faatu, taxut mu jël congé. Joomaay ab cousin boo xamante ne moom ci wàllum boppam dem na di fi dem voté ji, maanaam élection municipale, élection présidentielle, def accident, tànka bi dama ñu yóbbu ko hôpital. Joomaay dégg na ko, lam cay def, lam ca mën wax na ko, mais taxut mu jël congé. Yaa ngi comprendre? Porté nañ fi koo xamante ne plainte njagañaaw la dëkk. Joomaay ne maanaam dëgg la, ñoo bokk dëkk, mais bu fekkee nekkul ci dëgg nañ ko téye ci kaso bi, mais la ma ca mën ci moom du branloo, mais naa ko utal avocat. Taxutoot mu ne maanaam sama mbokk lañ jàpp, maanaam damay jël congé. Mais Sonko moom moo toog ba mu neex. Moo toog ba mu neex ne ñu day jël congé. Léegi yow congé boobu, bu fekkee ne da nga bëgg ñun ñu gëm sa congé, ñun ñëpp dañuy demaat ci ginnaaw lan moo xewoon. Ousmane Sonko moo fi toog sonn, maanaam feebar ba buy sëqët, ah ñëw fii ci ab pupitre bëgg a daanu, te teewut dafa continuer discours am. Beneen yoon Ousmane Sonko, te loolu parti bi temps yi parti bi di ko ñor. Ousmane Sonko lañ gis parti jaral ko muy discours ba tëdd hôpital suma assistance, continuer di discours, taxul mu jël congé.
Ah oui.
Est-ce que comprendre? Fii lañ ko asperger ay liquide ba ñëpp ne dee nañ, parce que yàq nañ bët yàq yooyu, taxut dafa continuer semaine, maanaam ci suba sa génnaat na wax ak sénégalais. Waa léegi booy diriger parti, lii yëpp xew taxut nga jël congé, maanaam li sénégalais yëpp bokk, ah Joomaay li mu daj yëpp ak li ma la limal yëpp ne maanaam yëpp dal na ci kaw Joomaay, mosoo dégg mu sëqat wala mu pat pati wala mu raf wala mu tiit. Mais Sonko dafa jékki-jékki rek ne ñu damay jël congé. Stratégie bi léegi comprendre nañ ko, parce que sénégalais doo ko nax ñaari yoon bay ñetteel. Stratégie lii la, dafa bëgg léegi bu jëlee benn yoon congé te ca la ko neex, te tegu ko ci droit, tegu ko ci yoon. Benn yoon non du droit. Droit li maye mooy vacances ministérielles, te vacances ministérielles passé na. Yow Sonko, c'est-à-dire day wax ne man maa gën ministre yi, maa gën premier président, parce que lii ngëneel la quoi, di xàcc ngëneel di jëmale ci sa kii. Maanaam même téere yi Laxdari yu bind na ko, maanaam xàcc ngëneel baaxut, maa fi gën, maa fi mën, mbir mi man la. Diine bëgg ko, benn xeetu maanaam slogan religieuse bëgg ko. Mais imagine toi say morom yéen ñëpp yéen a àndandoo dem école ngir liggéey, amandoo vacances, muy ministre yëpp, nga jékki ngeen am vacances ba pare, lekk nga vacances bi la droit may organe, maanaam di jëlaat ci lu la droit mayul, di jël ay congés yoo xam ne. Et puis li gën a doon danger, comment un congé d'un premier ministre boo xam ne Ah, da koy jël ci sañ-sañu boppam. Loolu manque de respect président de la République, parce que.
Est-ce que waxtaan ko président ba noppi yow tam? Xam nga ñoom ñaar réeroo wuñu comme ay doom dayoon. Sonko mooy Diomaye, Diomaye moo Sonko. Sonko suñu ko def dara te président Diomaye yow ko.
Mais même bu fekkoon ne Diomaye daf ko signé, foofu la gën a doon gàcce pour le premier ministre quoi, parce que dama jàpp ne gis nga gàcceem cim réew moom mooy yow li ngay def nii, ah, même droit may na la ko, mais sa ngor war ko xañ ñaari yoon. Est-ce que Sonko moo gën ministre yi ba ñaari yoon, 2 mois, benn mois mu jël ci ñaari yoon semaine? Xam nga li mu bëgg? Xam nga njëkk na fi feebar, sénégalais bàyyi ko ci, mu ñëwaat ne damay jël congé, ñu noppi. Dafa bëgg a troisième fois Diomaye gedda dàq ko, mu ne moo ma dàq. Instant dafa commencé di jouer le jeu pour Diomaye bu meree mu ne gis ngeen daf may liggéeyloo, mais bi ma bëggee noppaleeku mu dàq ma. Man maanaam man noonu laa ko gisee quoi en fait. Est-ce que comprendre? Léegi dafa am ko wax ne maanaam commencer un roman, c'est prendre congé de la vie réelle. Sonko ci romancier la nekk, moom écrivain la instant yi, maanaam il est déconnecté de la vie réelle. Maanaam réew mi lu ñuy ressentir ci wàllum dundu vrai, la vraie vie nekkatu ci, ci fiction la bëgg a dem. Est-ce que comprendre? Su ma doon moom nag, balaa may commencer manipulation yi, mu consulter ñi nga xamante ne bi leen Yàlla joxee mbir bañ ko sàggane ba mu rëcc leen, lan moo ci topp. Xam nga moom gëm na ne à tout moment bu yoree pouvoir bi ak bu yorul pouvoir bi, nit ñi dañuy continuer di daw ci kiiwam. Yow de un Pastef bi mu yoree décret yor lépp la ndaw ñu frustré wu. Waxatuma la nag Sonko bu naree génn dem di opposé waat, kan moo fiy joxeat bakkanam? Kaay ma dem dee. Damay gëstu kay gis ne 85 personnes yu dee woon def nañ justice ci ñoom. Mais yow ña ma doon xeexal pour Sonko ngir bëgg-bëggam ak li nga xamante ne intérêt boppam tax 85 personnes dee, kenn gisoo kuñ ci dàmp wala képp koo xamante ne jël nañ ay juridiction ne diw diwa ko tooñ, lii ma ko rey. Kon ndaw ñi pare waatuñu sax. Xam nga woote ci ab meeting, ni ñu ñëw lekk folklore, photo wu sinap, amul problème.
Kon nga jàpp ni ñu ko topp ñu tey pare waatuñu pour beneen soulèvement?
Non, amul benn militant, amul benn militant, benn militant. Non, xam nga lan la? Maanaam buñ gisee ne xam nga nit loo mën teraanga ci àdduna. Xam nga dama koy wax chaque jour, teraanga ci àdduna bi Yàlla di jox ci ndombal tànk ci président la yem. Li Yàlla gën a mën ci limitu Yàlla ci teraanga ci réew la Yàlla jox Ousmane Sonko, mu bëgg ko dumóoyu, parce que sa doomu ndey ki nga gën a xaritoor, ki tuddee sa yaay doom, tuddee la doom, moom la Yàlla jox njuutu réew. Maanaam sa xol bu xat tax loolu mënoo ko accepter, maanaam ba yow mun a ànd ak Diomaye. Léegi de ce fait loolu li muy wane ne beneen ndaw bi bëgg a xeex day naan Ousmane Sonko mii jàppale naa ko, mais bi ma ko jàppalee fi teraanga yem, Yàlla jox na ko ko, mais taxul mu jëriñ ma. Kooku est-ce que dina deewaat ñaari yoon comme 2021 ñu rey la, 2022 nga bëgg a ñëwaat 2022 ñu rey la? Jox nañ ko li mu bindoon ci projet, li mu bindoon ci projet, jox nañ ko temps pour mu won ko Sénégalais, mais mënut a ne. Mais léegi instant day sooxaale dama feebar. Léegi feebar Sonko ban, xam nga des fois war nañ ñu di wax na tamit ab premier ministre bu waxatee dama feebar, ñu ne ban médecin moo ko xaatim quoi. Comme moom bi mu feebaree ba dem suma dafa ñëwoon kayit yi nañu feebar bi dëggale lii la. Léegi bii paa bi mu yoree alalu askan bi la gën a war a mën a leer pour ñu lii moo ma dal, mais defu ko. Mais jeu bi yëpp lii la. Di nga gisaat même xoolal congé bi bu paraatee le 8, mbalaa 2 mois di nga gisaat mu jox boppam congé boo xam ne kenn xaatima ko pour Diomaye mer dàq ko mu victimiser wu. Man loolu laa gis te loolu du yoon.
Kon nga jàpp tout ça c'est des manigances bëgg président dàq ko rek.
Manigance la, Yàlla tombel ko mu ànd ak ñoo xam ne bëriwuñu xam-xam, ragal ko tax na ñemewuñ ko conseil wala amuñu fit. Parce que man bu fekkoon man Sonko dama ànd ak moom, problème bi lenn lay doon. Parce que gis nañ fi te yii ah mooy loolu, parce que gis nañ fi ñoo xamante ne am nañ fi, gis nañ fi ñoo xamante ne at ma am nañ fi fuuf lu ëpp li dal Sonko. Parce que Sonko feebar boo xam ne kenn du ko gis ci sa kanam, moom day inventé feebar bi wala lan mooy feebaram. Man dama foog ne feebar bu amee ci Sonko maanaam xol bu xat la, wala li Sénégalais jox maanaam Sonko kii Diomaye bopp mu ne kii li ma liggéey ci àdduna yépp ëpp ko tur ci Afrique, lan moo tax nit ñi chaque jour dañ may xas di ko tagg? Diomaye lañ koy taggee moo ko fi liggéey ah. Parce que comme la ñuy wax rek, maanaam nit ki moom la nga liggéey wala la nga incarné, Diomaye li mu incarné donte mënul, am na yar, am na respect, respecté na Sénégal yi. Buñ nee nag ndaw ñi génn dee, mu ne jàmm moo ma soxal, ba tax na loolu moo taxoon mu indi fi dialogue. Mais koo xamante ne sa discours génn leen dee, kaay leen xeex leen, seen liberté la, seen constitution ba leen ko may, te et puis nit ñi buñ dee ngir yow doo ci indi leeral, loolu tamit ba kañ?
Doy na waar.
Mënu ma ko comprendre.
Alors doyen, une dernière question ci congé premier ministre. Parce que dañoo gis justement ci biir mu saluer le travail de trois De ses ministres, mu nekk ministre de l'Intérieur, ministre de l'Hydraulique et yaakaar naa ministre de l'Éducation, si je me trompe pas. Ñoom ñett la ci remercier. Et là aussi, la question que je me pose mooy pourquoi mu ñu sippi ci ñett ñooñu rek remercier leen, alors ñi ci des xanaa dañoo liggéeyul wala déet? Bi topp mooy ci ay jamono waxoon na « laisse-moi gouverner ». Là tamit, ça c'est justement l'explication ak téramitique bi am ci diggante bi. Lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne tey moo nar a xew ci dëkk bi?
En tout cas aji Ousmane Sonko mu ngi togg, taal na, rosi na, ñulug na, sóor na, yàq rek moo ci des. Parce que loolu nga wax lépp, leen lu nekk étape la ci togg. Dama sonn, sonn moo ko war, parce que gën naa sonn bi muy jógee Ziguinchor di jaar Tamba, di do jël yoon bi pour daw ñëw Dakar, ak li mu daj cité kër googi keroog la gën a sonn. Te ba mu génnee ca loola, dafa mel ni musul, dafa mel ni ku doon entraîné ba jàpp condition. Kon loolu benn la. Ba ci des, laissez-moi travailler, kan moo ko tee liggéey? Na wax kat laissez-moi gouverner, kan moo ko tee gouverner? Na ni président laisse-moi gouverner, parce que président rek moo ko xañ, moo ko mën a xañ gouverner. Kon dafa mel ni kon président la, est-ce que na muy gouverner ak na ko président la sant ni ko gouverner noonu benn la?
Mais Ci laisse-moi gouverner boobu, xam nga wax na ko ba yàgg, mais barki démb dañoo gis fi Guy Marius Sagna génn mu ni normalement président Diomaye 6 mois rek la waroon def au pouvoir, joxe réew mi.
Oui.
Là aussi man am na lu ñu war a leeral nit ñi, lu ñu war a xam.
Non, bala ma ñëw ci Guy Marius Sagna wala Noir Marius Sagna, bala ma cay ñëw, may ma àggale tuur ci kaw. Kon bu ne laisse-moi gouverner, kan moo ko tee gouverner? C'est le président de la République. Moom na mu bëgg a gouverner ak na président bi ñu fal bëgg ñu gouverner ko Sénégal moo bokkul. Moo tax mun ko laisse-moi gouverner. Laisse-moi gouverner ci lan? Ci ne ma neex. Est-ce que ni ko neex neex na Sénégalais yi? Kon laisse-moi gouverner ci ma ni ma neexee ci Pastef. Kon boobu aussi benn la. Beneen ba ca des, ah, Cheikh wax na léegi ay manigance pour Diomaye dàq ko. Mun na nekk comme mun na bañ a nekk. Mais man li ma jàpp mooy lay ba mu tegoon, prétexte ba mu tegoon te feebar ba léegi moom la bëgg a continuer. Li ma jàpp, moom la bëgg a continuer ci congé bi, tëdd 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 ba ak mu ni ah, man kat wéraguma, wératuma, wéru nekk premier ministre, kon je démissionne. Kon dafa bëgg a préparer démission boppam. Man ci li ma jàpp, pour lay teg lay bi ci feebar bi, teg lay bi ci feebar bi moo tax mu ni léegi laisse, bàyyi leen ma, dama bëgg a jël congé pour quelques jours, parce que c'est quelques jours nag, c'est indéfini, kenn xamul kañ la yem. Mais nag aussi mën na cee profité ni ah, man kat feebar naa feebar boo xam si sama wér-gu-yaram mayetuma ma gouverner, kon je démissionne. Bu keroogee tam aussi dañ ko koy nangul, parce que ku wérul mënoo liggéey. Da koy lijjanti. Sénégal lu am lu bare ba dañ fii lañ koy lijjanti. Beneen ba ca des, ñu xam ni actuellement l'État du Sénégal wala le gouvernement du Sénégal ñaari bloc la. Il y a Diomaye président, il y a parti Pastef. Diomaye président, parti Pastef, kenn ku dafa indi sa élément. Diomaye dafa am élément am ci gouvernement bi, Sonko am élément am ci gouvernement bi. Comme que nag dañuy préparer tàggatoo bi, kenn ku ne nag da ngay def wax ak say gars yi. Loolu moo tax mu toog en pleine réunion conseil des ministres. C'est le premier ministre, c'est le chef du gouvernement, ñëpp mooy seen yëf. Kon bu jëlee ñett tànn leen rek, kon ma nga naan ñett ñii tey ma tànn, ëllëg su ma demee fee ñoo ma fay fekk. Kon dañuy préparer combat bi moom ak beneen parti bi ci biir l'opposition dans le gouvernement. Loolu moo waral mu tànn ñetti ministre rek, féliciter leen, remercier leen, nii vraiment jàmbaar lañu. Mais nag ña des bu ñu nekkul jàmbaar, fekk na ni moom moo nekkul jàmbaar, moom mi jiite au jour le jour, chaque jour ñu koy rendre compte. Ah vraiment, kon avant gouvernement bi am ay un mois wala 3 mois wala 4 mois, ñi liggéeyul war nañu mën a seppi teg fële ci àll ba jox fa ñuy liggéey, parce que dañ ni on accélère la cadence, dañu war a liggéey. Moo tax ñu def remaniement, def remaniement, yeesal, def ay liggéeykat ñu liggéey. Ñi ay jàmbaar lañu, kon ñu dul ay jàmbaar nañ leen génne. Mais aji coow li mooy Sonko ak président Diomaye jàkkaarloo nañu pour ñoom lañ doon wax la Ousmane Sonko doon wax en 2021 ak en 2024, muy baat boobu may bañ a tudd. Ñoom ñaar jàkkaarloo léegi pour def ko, defante ko ñoom, defante ko ci seen biir, muy Diomaye président ak parti Pastef. Loolu lépp nag ñun dañuy dellu waxaat rek que le président prend ses responsabilités. Moom la nit ñi fal. Kon nekk guñu ci campagne, Demaguñ ci année élection 2029, élection yi la. Kon nañ leen fal, nañ leen liggéey ba 2029, kenn ku ne soog a seet nooy dem élection. Mais bu ñu en otage les Sénégalais. Ok.
C'est important. Alors, autre point bi ñu waxtaanee, bokk na ci mbirum presse bi, parce que temps yi mu ngi jur ay wax ci actualité bi.